Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
De fi mu ne nii mooy coow. Coen si mbay guy Serigne Ndiaye Doudou Sané Caatu Yoff Sago Balde la lamb nag démb lamb ji neex na de.
Démb ñu doon bañ Aziz Ndiaye, ñëpp naan dañuy jëlee avance am, dañuy am problème kër Aziz Ndiaye, te Yàlla wane na ko. Aziz Ndiaye amu si mbër mu gañe, lépp Yàllaa ko yor.
Démb de Géejawaay yéen.
Tey waxoon naa leen ne leen Aziz Ndiaye bu leen ko ñoñantal, ndax bu leen ko ñoñantalee li mu mënal, li mu leen mënal, man mënuma ko, keneen mënu ko. Tey résultat yaa ngi nii. Tey dem si Aziz Ndiaye wala bëreel ko teewul nga gañe, parce que Yàlla moo yor gañe. Yàlla moo yor gañe. Képp koo gis day gañe. Démb dem naa ba sama mara bi ne ma ci guddi gi. Avant ñuy bëre làmb, soo defut lii wala defuñu lii du ngeen am ndam. Pour nga gis leen, jot leen téléphone rek problème. Te li mu laajoon, ni ñu ko laaj lu xaaj bu bari la. Te bi ma koy wax boobu lii amul. Daraja Muhammadu Rasulullah, maa ngi audio yi. Te audio du fen. Heure ba mu la ko audio da nga koy gis. Kon man xam nga ne am na loo xamante ni bu ma paree war naa see jàng kon.
Dëgg la.
Mais dafa am loo xamante ni ñun waruñu see umpule, parce que dañ see bokk. Nit li mu bokk da nga ko ci boole. Kenn woowu ma nag, mais demuma. Man mais war na maa mën a fekkee lu bëri loo xamante ni mooy fóotum néeg, parce que du ma ko yàq, parce que man tamit dinaa leeralal gars yi, ndax su ma génnul kenn du génn. Thème bi ma ñëwee stade, ñoom ñëpp seen xol sedd na, mais man si jëmi boppam rek pour ma yëngal rek.
Problème.
Mayu ñu ma ko saafara, di ma encadré, di ma tànc. Mais base bi doon kii doon def mooy Sa Thiès Zarko. Bi Sa Touba ñëwee yëngal, day bëgg a moom tili bi mooy yëngal, parce que loolu mooy jël moo tax Yàlla am kan moo soxla. Mais si biir làmb loolu da see am solo. Mais xoolal fu ma jëm alkaati yi, fu ma jëm alkaati yi, fu ma jëm alkaati yi, maa ngi nii, man la làmb. Ñaata yoon laa leen ko wax, man la làmb. Xanaa war ngeen maa xàmmee, man yor naa li ñuy joor rek dugg si géew. Waaw, mu leen maa bàyyi comme jàpp comme seen morom yi comme noonu. Mais man musuma fàtte nit, musuma xaañ nit, musuñu ma tëj, musuñu ma sonal. Mais lan laa seen problème yéen? Man du ma seen morom, waaye nag ngir Yàlla.
Mais
du ma tuuti rek ngeen jàppee ma comme ay xale quoi.
Mais pourtant say waay lañ de. Non, say waay lañ de.
Commandant yi rek ñoo ma fay jàpp, naa ko bàyyi ko. Te ñooñu am naa, man comprendre naa ne stade daa am ñuy ñëw, am ñoo xamante ni du tey la ñuy doog a ñëw.
Changement day am, réforme.
Voilà.
Waay.
Mais nit
Mais police yi moom ku ma ci gis danaa may ana sa copain, ana làmb.
Ñooñu dañoo xam ne.
Kon say waay lañ, xam nañ la.
Tey ma ne la 50% bi man lañ xam.
Waay.
Mais yow da ngay gis koo xamante ni. Siteu lay am fële, Siteu lay am fële.
Ku bees la.
Moo xam magam la, moo xam nda mbokkam la, moo xam leneen. Mu anta yow, ñun ay Sénégalais lañ. Nañ sumi tenue bi ak ñu sumi affaire yi, ñu xool ba xam boo waxee si bët duñ ko xam, wala boo waxee si làmmiñ duñ ko xam. Mais ni nga may protéger yow, dafa mel ne am na loolu laxasu fee, parce que jugal rek bu la taxee jóg, man damay xam ne jugal la tax a jóg. Magum jëmm laa, du ma dof. 99 laa commencé di jàkkaarloo policier, 99 laa am transport. Ñaata at laa dawal? Kon man war naa miin policier wala waruma miin policier? Wala mooy problème bi? Yéen kenn leen si rek ngeen escorté ñu, mais di jéewaale ay yoo xamante ne amul. Ñooñu seen kilifa yi yebalu leen loolu. Mais man buñ ma ko wane woon musuma kaa wax, mais biñ ma ko wanee laay doo ko wax. Kenn du ma xoj si rondal. Mais man sàccuma, fenuma, yoruma lu ñuy tere. Man yor naa sama agrément yi ma war a dugg, mais nañ ma may ma aisé wu ma nekk sama biir làmb.
Mais di wane ni yow yaa ak moom a bokk koñ di ma tànc si ay ruq yoo xamante ne man gars man yooyu du ma ko def. Te tamit boo si forcé woon ñu ne dañuy làmbala mooy xeex ak ñoom te du ñu xam lu ma jotee ak ñoom, loolu du yoon. Mais man am naa voix fu ma ko mën a waxee.
Macha Allah, yéen a far.
Kilifa yi yebaluñ leen loolu.
Yéen a far.
Nañ liggéey seen liggéey. Bañ a bokk si làmb ji.
Yéen a far. Macha Allah.
Parce que loolu mooy yoon. Tëni lañ yor, waruñoo wax loo xamante ni erreur la.
Macha Allah.
Keneen peuple bi di si basé wu. Tey mënoon naa kaa bañ a souligner si lii, mais dafa am loo xamante ne da nga koy wax Modou Anta bala ngaa am problème ak ñoom, ñu xam ne li nga am ak ñoom problème muy loolu. Cër laa leen jox parce que tëni da nga koy jox cër.
Macha Allah.
Bu la woowee nga ñëw. Kenn musuma see woo ñëwuma.
Respect, respect.
Kenn musuma see wax jugal fii te juguma fa. Parce que policier waxal nga def ko la bëgg.
Dëgg la.
Te maa ngi koy def. Jàppale leen ma nag ngir Yàlla.
Incha Allah.
Ko lancé Saliou Ndaw ak Sa Ndaw, man sama mbokk la, sama lépp la, te kenn mësul dégg ma ne la ak Sa Ndaw. Man nag am na loo xamante ne bokk naa ko si biir policier te du ma ko ndamoo. Kon nañ ma gën a yërëm rek. Yërëm Wasalaam.
Macha Allah. Loolu dégg nañ ko. Coen sa Mbaye Gouy Gui, noo gisee combat bi?
Ah, Mbaye Gouy Gui de jéem see def xaalis moom.
Ah, Mbaye de nee na yow yaa toog Nee na yaa toog wax ne Coen sa ko
damaa war a fay moom. Maa ko wax loolu, mënu koo daan, moo ko mën aller retour. Daan na ko Mbaye Gouy Gui, daan na wala daanu?
Daan na kay.
Waaw, daa jar nenga nenga. Maa tax ñëpp nekk gaynde.
Waaw.
Ñëpp man lañ bëggoon a yóbbu VAR. Ñëpp tax naa ñu am jot. Ñëpp tax naa ñu entraîné. Ñëpp tax naa ñuy tagg biir. Waaye ku ragal dëgg moom du ma seetaan.
Mais combat boobu bettu la ni mu amee.
Perte moo Gouye Gui daa am doole de. Mbaye Gouy Gui bi mu defee dagol toxal romb ci mi kay Balla Gaye, ñëpp a doon wax bu mënoon bëri teg. Ma ne leen kii de kum jàpp sama xel, xoolal peg bi.
Pourtant bëre la daane Coen sa def bëre bu rëy.
Runkum lañ def sax. Mbaye Gouy Gui bett na ñëpp.
Bëre bu rëy.
Bett na ñëpp ak di calculer. Musuma xam ne Mbaye Gouy Gui am na calcul.
Ah non, luy loolu.
Combat bi bi mu commencé nee laa dox ba nee semi bi ma doon exporté nii pour bañ ma romb. Dama koo romb ba mu xam ne damay seetaan. Mbaye Gouy Gui seetaan naa la de. Ah.
Mais
bool bool bu ñàkk jam fu maam. Booy ñaax bool bool muy tabax.
Walaay dëgg.
Bis boo ko nee sa sàkket wii dina rey mbooloo mi.
Waaw.
Dara jëy Muhammad Booy bawol bawol bi dina ko miire.
Dina ko miire. Walaay dëgg.
Chaque jour nga gis bawol bawol bu tabax boo xam ne daal dégg woy wu yàgg. Dara jëy alxuraan. Xëy dóor sato.
Allahu akbar. Yaa ngi may Yaa ngi may ñaax de.
Noonu ñëpp dee. Loolu mooy traité bawol bawol. Moo tax ma ne ko Mbaye Gouye Gui kii moo la mën aller Waaw.
Nga ne bépp bawol bawol boo eh dellu sil fii. Nga ne bépp bawol bawol boo gis mu tabax daa dégg woy wu.
Mu rëdd. Dégg na gën a way wu ko mag. Waaye xuloowu ko. Rëdd la ko xuloo.
Jëf.
Ñu naan daa doon. Doojul fenn. Parce que nag Modou Anta waxtaan ak ñoom daa jot. Nee ma ndax lan?
Lan?
Nit bu baayam nu ngoo joxe dépasse, nu ngoo liggéey, nu ngoo jaamu Yàlla. Buñ nee la daa niru baayam yor njaboot ga.
La ilaha illallah, dégguma.
Dégg koo wax ba.
Waaw waaw.
Nit bu nee baayam daa nu ngoo liggéey, nu ngoo yor njaboot, baax, nu ngoo am diine, doom ja niru baay du yor njaboot gam fa baax.
Bañ a yor.
Ah.
Waaw.
Mais bu sa baay yaa fusee, kuñ ne daa niru baayam ñu ne ak cim.
Lay dëgg.
Bala nga koo xam nga xëy nga gis mbotem laadum bu dugg si biir gétt.
Oh.
Ku ko xool xam ne kii mbotem laadum la.
Bokku ci.
Mboto pël-pël bu dugg si gétt, ku ko xool xam ne gétt pël-pël la.
Wallaay dëgg.
Waaye boo si tabalee bëy, ku ne xam ne ni kii nag du xar, bëy la. Koy bàyyi.
Macha Allah, ayca ayca ayca. Ah, bi ci topp Serigne Ndiaye de Doudou Sané.
Ah, Doudou Sané du ñeexu ñeent.
Ey Doudou. Roi Sané.
Boobu lu ma la si waxoon.
Ah, boobu kay
Doudou mën aller retour. Ñu ne ma aare mbapat, ma ne ko mbapat du aare.
Waaw.
Duur loxo yi cëkk na waaye da nu ngoo encaissé.
Dafa ñime.
Waaye bala ngaa dem nga ñam.
Gor.
Hëpp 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 hëpp.
Mais Serigne Ndiaye, est-ce que juumul ci bëre bi?
Waaye juum na kay. Serigne Ndiaye na mu toll noo waroon a xeex.
Te Serigne Ndiaye dafa mën a bëre, mën a xeex.
Waroon a indi one seconde gëm ko bëggoon a def moo dul yoon.
Ok.
Te Serigne Ndiaye da tëf tëf la ko bëggoon a def jàll. Parce que rang bee gudd te Serigne Ndiaye daa bëgg a dabe ji.
Ok.
Da ko bëggoon a fël fëlaat ko comme Ama Baldé ak Franc.
Franc.
Une minute yooyu. Kii da nga kaa mën a def fa kii. Gisoo sa waay benn faxas la ko faxas mu rës. Gën kaa soufflé pour jug. Tamit liggéey na, mais bu toogee day jeex a jug.
Waaw.
Moo indi Serigne Ndiaye.
Waaw.
Parce que Serigne Ndiaye combat bi da see yokk poids.
À 10.
Parce que waru si woon a diise noonu. Serigne Ndiaye mu oyof moo koy bëree loo.
Waaw, parce que bërekat la.
Mais mu yokk poids di bëree moom amul. Mais gisoo bi mu sukkee.
Waaw.
Pour mu daaneel ko quatre appuis sax jafe na parce que luur la.
Waaw. Waaw.
Te punkal la. Mais pour mu jóg it moom it jafe na.
Ok.
Li dal Balla Gaye ko dal.
Ok.
Ñoom fuñ sukkee am nga muraake.
Ok, Thiatou Yoff, Jacob Baldé.
Yee, Jacob na mu taxawee baaxul, ku Yàlla bëgg a moytu bëgg a bëri. Sa waay war xeex ba ñëw bëri.
Waaw, xeexut bëre ca Caatu
Daa mën a bëre tey xamu leen ko. Thiatou Yoff mii bu leen ko ñamal France baax na. Thiatou Yoff bu leen ko ñamal France.
Pourtant nag fi mu yegg Jacob, ku mu fa mas a yegg daan na la facilement, mais Jacob dafa bañ.
Jacob di der.
Di dóor.
Jacob gis nga état bi mu indi.
Non, Jacob du nit.
Jacob moo gën a ñeme Pikine.
Ah ilaha illa.
Jacob loxo yi neexut, gàtt na te.
Ay njoor rek la affronté. Ñu ko lang large ko. Tey bu daanoon kii dañ koy tam dem.
Waay waay waay, c'est vrai.
Mais nag démérité wul.
Waaw.
Dara jëy Mouhamadou Ma nga seen xam di liggéey, yaru, baax ba pare mbapat ak lépp lay waaj.
Surtout ça.
Jacob téel.
Dina baax.
Téye baax na. Caatu Yoof mii dina daan keneen ku dul yow.
Ku dul Jacob, mais Caatu Yoff champion.
Yow comme ni nga Nekk si yoon, nga nekk si yoon. Ñaar ñu nekk si yoon nag, foo jaar kenn dem, kenn jaaraat beneen bool.
Mais Caatu Yoff champion la lamb.
Yee, Caatu Yoof kañ ponkale mën na leen a jox.
Ah, Tapha Tine de la laaj.
Am na fi dem de.
Moom la laaj.
Tafa bu fi duggante si booy booy la tardé yow taxawal si rond point bi xaar. Booy moom ku xam yabu baleen booy yaa ngi nappaaje grand yi de. Ñenn ñaa ngi gaañ ñenn ñi moom.
Yenn.
Waaw, doy na, man ma nekkatuma fi di mbalak sax, bàyyi naa booy yi nekk.
Nga ne booy yaa ngi.
Ñenn ñaa ngi gaañ ñenn ñi donc laa wax.
Yow koy tuddoo tur.
Waaw, tudduma tur.
Booy yaa ngi nappaaje grand yi.
Booy yaa ngi nappaaje grand Ñenn ñaa ngi gaañ ñenn, ñenn ñaa ngi gaañ ñenn ñi.
Ñenn ñaa ngi. Way wallooy.
Déedéet, àggul foofu.
Ana nit ña?
Ana nit ña?
Mais alors?
Mais alors.
Mais Coly Faye numéro 2, retour de Coly Faye numéro 2 face à Gackou 2.
Non, ñooñu bàyyi naa leen.
Ah non, waxal ci Coly sama xarit bi nag.
Man yow dugguma jàmm ga, ñoom ñoo ma ne bàyyi ko, bàyyi naa ko. Ah, waxal feneen.
Ah.
Waxal feneen.
Toll na la foofu.
Li ma ko waxal neex na.
Walaay dëgg la.
Terminé laa la kese ak ñoom, vidéo bi laa defee ak ñoom.
Bii kese.
Ñoo ne ma bàyyi seen i mbër, bàyyi naa seen i mbër.
Waaw, kon doo jàpp ci sama tur bi nag, sama turandoo bi nag moo daan numéro 2.
Benn mbër laa am foofu de kon.
Conteneur.
Ah, moo ma dese, wàcc naa caaro bi.
Mais sama turandoo bi nag pourtant war nga cee jàpp, moo daan numéro 2, man benn mbër laa am bi.
Mooy ki nekk école Baba.
Waaw, bi tam dëkk Arrêt Dial Mbaye.
Bon, kooku nag sama école.
Waaw.
Bon, yow kooku ñu ngi koy pare nii, pare yu doy waar, nga naan déwén dañ koy génn teg ci loxo, nga naan ma ci lan.
Ah waaw.
Non.
Daa war a bokk ci gars yi.
Baa ma yow.
Mais comme kontaan Eh, desul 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 ay Coly Faye numéro 2 yaakaar naa desul dem.
Kooku bu tëddee na nelaw. Parce que Modou Anta des na tuuti si kanam, Modou Anta des na tuuti si kanam. Ñun bu ñu mënta wayaan si Modou Anta mu jënd ay bolok, lu ma la waxati bul ko gëm. Waxal.
Buñ mënta.
Wayaan mu jënd ay bolok yi ñu bëgg, lu ma la waxati bul ko gëm.
Normalement.
Modou Anta warul mën a bëre bëre bu neex yow, parce que Modou Anta njool na te bëreem daa gaaw te am na lu facilité. Fallou Ndiaye na jël Modou Anta encaissé ko ba xam ñun duñ ko liggéeyal si Modou Anta.
Waaw.
Am déet?
Waaw oui.
Parce que Modou Anta numéro 2 rek mu bëre nan la ko Modou Anta, Modou Anta mii li ma woon si mbalak kii. Dama ko woon si mbalak Côte d'Ivoire la nekkoon di raam si photo yi, ma koy ñaanal naa ko na nga gañe. Démb Modou Anta mel ne ko may bëgg a far wan yow, dafa mel ne yow man nga doon bëreel quoi. Naa ma def garaaw lépp naanal ndox lu may daal lu may
Non, sama waay nga nag. C'est da lamb ji daa jeex, ma gis la nga toog cool sa cool rek.
Mais mooy yoon.
Après.
Parce que xoolal sama boy yi.
Ma xool bu lamb jeexaa ni nga daa kiyee sa yaram tàng.
Mais nag bu ma xoolaatee rek xam ne ñoom jàmm gën tamit. Waaw, tey am nañ lu leen neex comme ni Waaw, comme li ñu amoon ñun bu ñu daanee Yékini.
Mérito nañ ko quoi. Waaw.
Tey ñoom am nañ amour boobu. Tey Siteu génn na sa. Waaw, doxi nit génn na sa rek. Kooku lu ne la. Mais Guédiawaye démb 6h45 ñëpp tëdd na.
Mais Dame Junior tamit démb ak Nandi Fall.
Waaye 6h45 ñëpp tëdd nañ.
Guédiawaye kay démb.
Daam si ñoo dugg këpp, ma ne ko booy li ma waddaloo si booy, man bu ma sama xol neexee man bëgguma Guédiawaye kon booy. Mais nag nañ ñëpp muñaat ñu dàqaat fas bi. Parce que tey xoolal nii la, lii mooy sport. Tey Diamaguène day nekk si ay jafe-jafe, ku jug ne Diamaguène, ñoom bëri Diamaguène dañ ko jàppe noonu. Tey neex na seen côté premier, mais ëllëg mën nañ ñëw seen côté tamit ñu ree, parce que làmb mi ngi nii ñëw na suñu côté. Tey réewuñu. Tey gone ko si bëgg a teg làmb la baax. Te ñëpp dem ndànk rek.
Waaw.
Yàlla moo yor suukaram, bu ko neex mu suukare la ko.
Dëgg la.
Mais làmb la xam-xam lay waxe, dara jëy yonent bi. Tey bala ngaa xam ne làmb la moo leen si sut aller retour, boo demee nga def vidéo ba pare, man nga ñëw nga seetaan sama vidéo, nga dem seetaan sa vidéo ay Nga xam ne bokkuñu sax maa yow.
Waaw, day bokk. Yow la
Parce que Yàlla mooy def loolu, comme ñoom Siteu ni leen Yàlla nangulalee ñu nekk champion. Daan Balla Gaye bu ñëpp teg seen bët. Noonu la leen Yàlla war a leen nangulee ngeen ne làmb la am na lu mu si xam. Mu neex leen nag, mu naqari leen. Am naa ñu ma neex, am naa ñu ma naqari. Sëñ Tuubaa nag bàyyi laa nag waxoon na wax ju am solo.
Muy.
Mooy wax ñëpp nangu, wax ju jub du dëgg, dëgguwul. Wax rek dëgg ñëpp nangu ko, dëgg la. Mu ne nga wax ñëpp nangu ko, wax ja jubul. Mais il faut nga wax dëgg, ñenn ñu nangu, ñenn ñu du nangu.
Dëgg la.
Mu ne jàppal ko.
Laa dëgg.
Mais koo gis muy wax ñëpp nangu rek, waxee na naafiq. Mais koo gis muy wax ñenn ñi nangu, ñenn ñi bañ rek, waxee na baax.
Macha Allah.
Loolu nag bu ko si bàyyi xel rek mën a xam fi làmb doog di waxe, di jégalu ñëpp nag.
Kon tey Gaston Production moo woote signature Bombardier Jackson, incha Allah.
Waaw.
Talfa armée, lamb ji dimanche la, incha Allah.
Boobu moom dana mel ni ngéntal sirwa ak beneen bi des ak ñoom Eumeu Sène, yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat.
Incha Allah.
Mais nag damay jégalu fans yëpp. Di ñaanal diaspora bi jàmm. Di leen wax képp koo xamante ni nag yaa ngi doon fan si Balla Gaye, baax nga topp, bon nga defar, moo am si àdduna. Mais nag fekk rusuta daan, gars yi rusu ñoo bàyyi. Mais daan Siteu ku munta daan amul. Ñaata yoon laa leen ko wax? Kii daan suba, Yàlla rek moo ko xam. Man mosuma leen wax Balla Gaye day daan. Man du ma yoroon sama xaalis si Balla Gaye laa koy teg. Nga wax ma ne la moo ko ëpp lépp, moo ko mën lépp, moo ko def lépp, ñaax na ko ba mu gañe ko tey. Ah.
Waaw.
Loolu mooy sport.
Dëgg la.
Mais nag jaay naa wala jaayu ma moom.
Jaay nga kay ba jara.
Ah.
Jaay nga de.
Maa mën si gaay wala mënu ma leen?
Ah non, da ngay morom.
Nangu rek.
Da ngay morom.
Aziz Ndiaye ñaata la war a fay?
Ah.
Dara doo ko fay. Man bu ko fayit ma perte plainte ko de. Man li ma dégg si ay xeer.
Waaw.
Combat Ma si jaay bu dugalee rek fan si wax ko.
Ak avant ngay dugg ci stade bi démb. Ah, dëgg Yàlla.
Amul benn nit bu ma si jox xaalis nag. Ñaata saaga laa si dégg si Géejawaay rek nag moo tax. Waaw, mais nag kii tax ma yàq moom day yàq rek. Mais su ma sañoon Sénégal yëpp ñu defaraat suñu toogaay, bañ a jàppe affaire ay saaga ndey ak yooyu. Parce que tey jii ñun bu fekkee ne dañ leen di liggéeyal, ñu bëgg ñu am xaalis, ñun foom yi waruñu koo yàq. Ñun ñoo ko war a defar ba nit ñi sentir ko, mën see dugal publicité, mën see dugal leneen. Ah, nit ku valeur yombul de, te boo amee ku valeur jàppal. Sénégal nag nangul nañ ndaanaan nga, waaye duñ la ko nangul, waaye boo dee ñëpp nangul.
Wallaa dëgg la, dëgg la de.
Ah.
Dëgg la kay.
Boo dee rek ñu ne ndaanaan dem na. Man nag comme que xamee naa ko noonu, naa gën a liggéey rek, xaayantu ko.
Kontaan ci yow.
Kontaan si yéen ñëpp.
Jaajëf, monsieur le commissaire.